Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu toppal leen journée le 10 août bi ñu génn fële ci arène nationale. Xale bi nag moom bokkoon na ci xale bi nga xamante ne moo waroon bëre diggante ma Naaru Sokaas, muy Liss Ndiago. Combat bi ñu jàpp ko ñaari yoon mu avorté, waaye chaque jour dañ daan dégg mu naan su doon tay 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 pare naa, waaye wane na loolu keroog ci làmb ji. Surprise am ci làmb ji parce que ñi doon analyser yëpp ne woon nañ journée boobu dóor mu daanu mën naa bañ a ñàkk, mën na bañ a am ci bis bi, ndax ñëpp ay bërekat lañ. Mu dóor Naaru Sokaas mu daanu. Ñu koy félicité bu baax di wax ni ah tey moom noppalu nga moom, macha Allah.
Waaw, sëñ Fallou rek, gannaaw ba ñu sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak mu raam sell mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu suñu yaay pël bu rafet ak suñu yaay Ami Afia ak mère Awa Balla ak suñu papa Idi ak Pape Gueye, monsieur le maire rek Fass Mbao, di nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago. Waaw, di nuyu sama doom ji Sefa. Waaw, di nuyu ñëpp quoi, bëgg naa ñëpp waaw.
Keroog bi ñuy ñëw arène nationale, ban heure nga ñëw?
Keroog ñëw nañ ay 17 heures rek waaw.
Bi ngay ñëw boobu pare woon?
Ba xam pare woon naa. Non waaye yow man moom bàyyi. Ba ma jëlee avance bi laa pare, nga xam ne ba xam.
Bari na ay mbër yoo xam ne ñi daanu ñëpp ci bis bi moom wane nañ ni jekkuñu, waaye ñi daan ñëpp wane nañ ni jekk.
Ah, man de pare naa moom. Waaw, pare naa, ñëw naa. Waaw, te wane naa loolu quoi.
Pare nga ñëw. Ci wàllu mobilisation, yaakaar naa ne yow ak Talfa bokk ngeen ci mbër yi ëpp li ñu mobiliser. Man yaakaaroon naa ne làmb jeudi sax Liss Ndiago du indi lool, mais macha Allah nga indi ko. Sa digganteeg waa jàmm gën, sa digganteeg mbooloo mi lay topp lan?
Naa sant Yàlla rek parce que tamit waaw, cofee la boo xam ne tey Yàlla moo ko def sama diggante man ak ñoom. Waaw, nekkul sama jàmbaar, nekkul sama fit, nekkul sama dara. Waaw, lu Yàlla def la rek. Te tamit sax waroon na ëpp noonu quoi mbooloo bi pour man. Waaw, mais nuñ ko reporté ak reporté waat booy jeexal xam nga ak journée jeudi bi affaire yooyu moo tax, mais sant Yàlla quoi.
Nga ñëw dajeeg Naaru Sokaas ci digg géew bi, ñu ñëw ci combat bi direct. Yéen ñaar bi ngeen taxawee, nga gis Naaru mu ñëw taxaw, nga taxaw, arbitre bi di leen xool yéen ñaar, moment boobu ban yëg-yëg nga am?
Man yaa xam duma lu arbitre sifflé rek ma def lu may def dem sama yoon quoi. Waaw, te liggéey na trop quoi, bu dëgg neexee rek. Waaw, liggéey na te bëgg na combat bi trop. Waaw, mais man lu ma leen wax toujours lu laa wax. Waaw, lu nekkoon sama bët man nekkuloon Naar Sokaas quoi. Waaw, maa doon teg sama bët feneen fu dul si Naar Sokaas. Waaw, moo tax damaa jàppoon ne ma war a ñëw rek libéré ko. Moom boo seetloo sa combat ñu bëri dañ maa ne taxawal, bul dem, taxawal lañ ma wax. Mais damaa taxaw mu taxaw quoi, ma xam ne mooy loolu, lii jëmul kër. Ma ñëw libéré xam la jël sama décision dem sama yoon quoi.
Parce que yaa nekkoon xale, yaa soxla, est-ce que tey mënoon ngaa taxaw taxaw bu yàgg di xaar Naaru Sokaas ak fi ñu lay xaar ci làmb?
Waaw, moo tax ma ñëw appliqué dem sama yoon. Parce que làmb la quoi, ñun ay mbër lañ. Waaw, ñun bu ñu jàppalee rek mun su waaje. Waaw, waxuma la Naar Sokaas de, booy di lappi lappi fii yëpp. Billaay, ñoom ñëpp dañuy lem seen genn après.
Bàyyi say ngay def fii, yan booy ñoo fi lapp?
Waaw, li ma la wax abar nga si xam dara quoi. Billaay, abar nga si xam dara.
Booy lapp lapp fuñ dëkk?
Fépp, ñu ngi fépp.
Non, mënuñu nekk fépp moom.
Fépp, ñu ngi secteur yëpp.
Fan lañu ëppee?
Am na fépp.
Booy lapp lapp am nañ parcelle.
Am nañ fépp kay, nga am pare ku wax fépp kay bàyyil fenn.
Am nañ faas.
Nañ ma jàppale, man bu ma jàppalee ñoom ñëpp dama leen di lem ñoom ñëpp par benn.
Ñoo lay jàppale?
Na ma jàmm gën jàppale rek ak tamit ñuy bëggee Liss Ndiago.
Yow li ñu la jàppale nii, mbooloo mi nga indi stade.
Du mbooloo Jàppale rek ma yokk sama doole man.
jàppale bi des. Yokk sa doole.
Waaw.
Sa xel daa nekk ci tukki.
Non, du tukki sax. Naa Waaw, yokk doole rek ak fu ma ko mën a yokkee baax na.
doole.
Waaw, naa yokk doole man bu ma amee doole gaan jàmbaar yi dinañ am problème de. Wóor na alxuraan.
Léegi ñëwal ma sa diggante ak Naaru Sokaas, arbitre bi sifflé na, nan nga abordé combat bi ba daan?
Nu ma ko abordé mooy arbitre daa sifflé, ma taxaw déglu ko, kon gars yi lu ñu ma wax, parce que lu ñëpp wax mooy dëgg. Ma taxaw déglu ko, ñu lewtoo dem demaat dem demaat, arbitre ñëw àtte ñu ne ñu da ngeen di bëre wala ngeen dóorante, sinon ma affaire si seen affaire yooyu. Waaw, te man moom fu dëgg Yàlla man jàpp naa ne du ma yoon sax may taxaw ak Naar Sokaas quoi, ñuy lewtoo ay une minute ak 2 minutes. Waaw, ma ñëw na xaama jël sama décision bopp. Waaw.
Dal si kawam, bërëg moom, dóor ko mu daanu, waaw.
Bu dóoree ñaata coup nga ko dóor?
Naaru. Waaw, moom dernier song bi moom trois coups laa ko dóor quoi. Waaw, ak yeneen yu ma doon daw si pour dóoraat ko fekk mu tëdd, waaw.
Mais dóor yi mu la dóor moom fayu na fayu dal?
Loxoom daluma de.
Loxoom dalul.
Non.
Mais dañu am lu ñu jaaxal mooy Liss Ndiago, combat mi mujj dañu gisoon ni xeex bi des na, mais sa diggante ak Naaru Sokaas dafa mel ni xeex bu ñor nga xeex. Da nga jàng xeex ci diggante bi wala da nga xamul loolu?
Ah, ñun ay xale lañ rek. Wóor na alxuraan karim, combat bi nii maanaam dama nekk sumay kër sa ñoom Moussa, ay Pacci Djiby Ndiaye, ay Gabar, Abdou Diouf, Babacar, waaw, ak suñ président Ndik Fall nekk jàmm nga si Kambaaw. Yow mais mun naa la combat bi nii mus taxuma si gaa. Combat bi taxuma si benn yoon gaa.
Ak xeex bu jaar yoon bi.
Barki alxuraan, taxuma si benn yoon gaa. C'est que maanaam làmb moo nekk loo xam ne boo jiitalee bëre rek dañ lay classé si mbëru mbapat yi quoi. Waaw, mais xam ñu man xeex laa gën a mun bëre. Billaay.
Mais dóor mu daanu bi bett na la.
Bett kan man?
Yow yaakaaroon nga ni mun ngaa dóor.
Yàlla moo ma tim, billaay wallaay taalaay, caméra bi jarul ma fen, ci cumbukaay bi laa toog na booy instant laa ko waxoo ma na ko saay bu xefee mu door mu daanu.
Loo ko noonu?
Waaw, yow. Moom La mooy teeta du teeta du dara.
te du tegtal du dara. Gëm-gëm la boo amoon.
Loxo moo ko dóoree taxuma si laapataake, taxuma si dara. Lu dul fas yi moo nekkoon si loxo bi. Taxuma si laapataake
Non, coup bi moom du laapataake ndax buñ gis nañ ni gémmiñ gi fii dañ ko ñaw, en plus coup bi dal na fi mu war a dal.
Waaw, mais loolu làmb la rek, jeex na, jeex na buur bi laay.
Lan ngay wax Naaru Sokaas? Sa grand frère ngeen bëre yéen ñaar, vraiment kenn dépassé wul sa morom.
Voilà, comme noonu jantal grand la quoi. Parce que tamit dépassé wu ma benn yoon, jox na ma cëru rakk, xam la ma jox ko cëru grand frère. C'est la première fois may bëre ak mbër dépassé wu ma la dugub, waaw. Waaw, mais sëñ Fallou quoi. Waaw, di ko ñaanal tamit waaye Yàlla defal ko jàmm bu baax parce que borom baax la quoi. Bu làmb jeexee quoi.
Daan nga Naaru Sokaas, foo jëm?
Fu ma jëm mooy guy gi laay bëre.
Gis na respecté ñu waayoo tamit. Ban guy gi?
Waaw, xanaa guy gi du mbër.
Ban guy gi nga wax?
Guy gi du mbër.
Xanaa 95.
Waxuma la guy 95, guy gi bu Géejawaay.
Neen na.
Guy gi laay bëreel quoi.
Loolu Liss da ngaa juum de.
Waaw, duggoon na jàmm gën, n'est-ce pas? Waaw, da siy dugaat rek. Guy gi laay bëreel.
Guy gi mu bëroon na Siteu daan ko.
Xam nga bu Laajoon ngeen ma ba sama open press ba mu jeexee.
Du guy gi.
Laajoon ngeen ma Naar Sokaas ba xam ngeen ko, xaw ma dugg na fi, duggaat na fi, affaire yooyu. Man leen naa la wax lu xaw ma sëñ Touba waxoon gouverneur bi. Buñ njëkkoon si man du laal keneen. Walla guy gi na ñu bëre rek. Ñun ay xale lañ ko wax, nañu may chance rek ñu bëre.
Est-ce que lii guy gi Non, guy gi li mu liggéey ci làmb, est-ce que bu déggee ngay wax li duna non booy dañ ma yeb nag.
Morom ñu ma ngi sama ginnaaw. Guy gi dafay daan jël bu lis daanu. Man sama jël ku ma daan ku ne yóbbu naa la top 5.
Guy gi yóbbu fi Mbaye Diouf, non guy gi yóbbu fi Mbaye Diouf top 5. Yóbbu fi Bébé Saloum top 5. Non booy.
Guy gi maa ko ëpp population. Yaa ngi dégg, maa ko dàq bëre foofu, maa ko dàq xeex lu muy waa na ñëw ñu bëre. Billaay mag rek la ma ëppale si làmb quoi, mag.
Non, loolu moom sa sañ-sañu bopp la. Léegi moo jàkkaarloo yow wax ko, man du samay wax.
Guy gi, man Liss Ndiago maa lay ñaan chance kaa ñu bëre man ak yow. Mais ma chance ñu bëre, làmb la, sport la rek, mais ma chance ma war a bëre. Wala bu ma entraîné 3 mois bu ma taxawee waxuma la guy gi sax keneen waaye mooy loolu.
Lan lañ la dee?
Déewuñu ma dara. Waaw, daa am fu ma war a dem quoi.
Non, laajal say morom nag, am na ci ñeneen ñoo xam ne war nga am.
Say morom, man say morom wax naa ñu ngi sama ginnaaw.
Romb nga ne.
Samay morom ñu ngi sama ginnaaw. Waaw, Naar Sokaas daanu cat, daanu Lagros, daanul kii Yanda. Waaw, ak suñuy mag ñoom turam mbër ñëpp daan na leen. Kooku laa daan. Kooku mbër la, champion la. Wala.
Kon léegi romb nga fépp.
Voilà, damaa naaw quoi.
Dugg ci biir VIP yi.
Maanaam Naar Sokaas jak privé la, boo si yéegee rek da ngay dépassé ñu bëri.
Ah, jag privé la.
Waaw, guy gi na ñu bëri rek.
Loolu de dëgg la. Mais waa Jàmbaar Production, loo leen di wax ci journée bi vraiment bi nga ñëwee taaral nga?
Waaw, di leen jaajëfal bu baax tamit, di leen wax ne ñoom ay jàmbaar lañ ne kon seen tur bi quoi. Waaw, parce que tamit waaw ay référence lañ ko waa na promoteur yu bëri di xool si ñoom tamit. Waaw, parce que tamit ñu ngi ñu ngi def nii day dundal làmb quoi. Waaw, maa leen jaajëfal bu baax a baax.
Ada Fass Zoss, mun nañ ci xaar Liss Ndiago bëri?
Waaw, bëre fan?
Ci journée boobu.
Si journée boobu xanaa maay bëri grand combat bi.
Ada Fass Zoss.
Waaw, ba ma laaj ba xam maay bëri grand combat bi, bu dee maay bëri grand combat bi kay nangu naa ci bëri.
Bu dee.
Spécial la doo ko bëri.
Non, du ma si ñoom ñaar mënu ma leen bëreel spécial waaw.
Non, mais du doon spécial, mais day nekkaat gala des espoirs.
Kon maa ngi mujjee bëre kon.
Non, am na tête d'affiche ba pare, Liss bàyyi say gay.
Kon nañ ko bëre ñoom si jàmm ak salaam. Ku si daan na ñëw ñu bëre quoi.
Ku ci daan?
Na ñëw ñu bëre. Ku daanu soxla ma la.
Kon ku ci daan, Liss Ndiago pare na pour bëre moom. Ku ci daanu mu xool mbedd bu gën a yaatu mu jaar fa.
Voilà. Waaw, làmb la quoi, boo daanee demal, boo daanoo nga xaar. Waaw, làmb loolu la quoi, sport bi.
Ci bëri ñëpp ay ndaanaan.
Waaw. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Aada Ndakaaru, aada Ndakaaru.
Waaw.
Aada moom Ndakaaru te Ndakaaru mooy fépp.
Waaw, man maa moom.
Jàmm gën sax ci
Man maa moom banlieue bi. Banlieue bi maa ko moom. Waaw, moom Ndakaaru na jël quoi. Man maa borom banlieue bi yow. Billaahi.
Mais léegi Siteu Lac de Guiers.
Siteu Lac de Guiers. Loolu tibu dem la rek.
Bu jàmbaar bu góor ga bëree.
Non, Siteu moom maa moom mun ñoo bokk bis quoi. Parce que boo amee combat dama siy sonn, moom man boo amee combat da siy sonn. Walla moom dañ koy gunge rek, ñaanal ko Yàlla defal ko ndam si kaw Lac de Guiers. Te incha Allah noonu lay demee, dañ koy jëli rek. Waaw, ñun jaamu ga lañ tëgg quoi. Te ñoo leen gën a dof fuuf. Ñoo leen gën a dof yow, dégg nga mu la wax, ñun jaamu ga lañ dëkk. Waaw, wax jee fi nekk nii rek. Mais ku ne xam na maanaam kuy sa kilifa quoi.
Sa diggante ak fecc bu bees bi, suus lan la? Daan nga rek commencé.
Waaw, ñun ay xale lañ te dañuy suus. Waaw, ñun dañuy voler, dañuy métti, lépp la ñuy def.
Ay lii.
Moom dañuy voler, dañuy voler, dañuy suus, dañuy métti. Tàng ñàngi. Ino ngi borom tàng ñàngi. Waaw. Mais nag day doog a génn quoi. Waaw, day doog a génn. Non, 8 ans la mujjee bërëm quoi, day doog a génn. Di ko ñaanal Yàlla tamit moom la. Waaw, ñu fa bàyyi tamit Yàlla génne leen fa. Ñu fa ñu waaw ñu si xam la wax. Waaw, Yàlla defal ñëpp jàmm quoi. Ñu ne si prison bi Yàlla fa Yàlla génnee. Waaw, ñi feebar tamit Yàlla yëkkati leen. Waaw, Yàlla def jàmm quoi.
Déggante nga?
Non, déggantu quoi moom parce que amoon numéro am quoi. Mais nag maa ngi koy ñaanal rek.
Su ma la joxoon numéro am?
Boo ma joxoon numéro am. Waaw, après naa ko woo parce que grand la. Waaw, sëñ Fall lamb la quoi. Ndax tey jii nii man bu ma joxoon tamit avant tamit mun na demee noonu quoi. Waaw, te boobaa tam dañuy defarwaat rek. Lamb la man moom nu mu leen man fii ak maa ngi si lamb. Man buñ ma jeexoo rek nañ ma rey quoi. Mais ku ma si jeexu moom fu dëgg Yàlla du ma la mooy. Du ma mooy mbër quoi man. Voilà. Waaw, ginnaaw ba tam ñoo ngi sant tamit Yàlla bu baax. Di sant képp ku ñuy jàppale, di nuyu booy yëpp, ay Ino Buuba Ceeram la Fallou, ay Abdou Faye, booy yëpp, ay Umar xam nga, ay Seeba borom Géejawaay. Waaw, ay Maamo booy sama ginnaaw ñoom yemb, ay Birane Petit, booy yëpp ku lim na koy jum, ay King Papa yo sama gamer bi, rappeur bi. Waaw, di bëggee ñëpp, jàmbaar yëpp xam la ku lim day jum, ay dam. Waaw, dam léegi la fël xaw ma un an 6 mois. Di ko ñaanal tamit Yàlla bu mu si jamaat quoi. Waaw, Aliou dafa tooñ doomu jàmbur gaan. Di la wax ne tamit, waaw, di la wax ne tamit Yàlla doom bi juddu si jàmm quoi. Waaw, si la instant yi moom tamit dafa tooñ doomu jàmbur. Sil quoi, mu ngi si état, mais tamit sëñ Fall Yàlla def jàmm quoi. Di wax booy tam nañ delloo seen xel te bàyyi tamit yooyu noonu quoi. Waaw, di ñaanal jàmm yàgg fi quoi tamit. Di bëgg waa jàmm gën bu baax a baax, sonn nañ si combat trop ak képp kuy bëgg Liss Ndiago ak diaspora bi. Waaw, di jaajëfal tamit yow Baye Jil tamit, boobu léegi tamit yaa ngi siy sonn bu baax ak sa caméraman bi sëñ Fallou rek. Waaw, ñun dañuy suus rek waaw.